Gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, xam ngeen ne fagaru moo gën faju. Loola waral kër gi nga xam ne moo yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, tudd Xelkom xéewal, ci njiital Seydina Ousmane Sourang, ñu dëkk indi leen garab yu am solo yoo xam ne, mbokk yi, mënta ñàkk ci seenu dund, ndax ku ne xam ne ne jamono ji xeetu jàngoro yi bari na. Looloo waral mu def ay gëstoom ci anam gu xóot, indi leen garab yoo xam ne moom moo gaaw ci ndoxum siti. Jël leen Achafi, garab la gu gaaw ci ndoxum siti, jàngoro ji nga xam ne moom la ñu tudde ndeyi jàngoro yi. Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, indil leen ci garab gu wér te wóor goo xam ne, mbokk yi, bu ngeen ko jëfandikoo te topp traitement yi, lépp dina am tawféex, ndax garab gi daf koy saafara. Xelkom xéewal, ngeen mën faa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang ci 77 861 53 25, 77 861 53 25 wala 77 900 13 86, 77 900 13 86. Waaye itam yamul foofu, mu fàggul leen garab goo xam ne dafa yëngu ci lépp loo xam ne dafay faj hémorroïde. Mbokk yi, jàngoro la boo xam ne ci jamono ji xaw naa lëjal lool askan wi, moo xam hémorroïde interne wala externe, maanaam bi génn wala bi nëbbu ci biir, lépp lu mu ci mën a doon, Xelkom xéwal fàggul na leen garab yoo xam ne daf koy traité ba mu wér. Li ci ëppati solo nag, mbokk yi, mooy kër gi nga xam ne dafa war a neex saa su ne. La ko war a neexal nag, mbokk yi, ñun ñoo koy sabablu, te góor mooy kilifa kër gi, moo war a saytu lépp loo xam ne jëm na ci liy ñoŋal kër gi, indi fi jàmm. Looloo waral Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, indi leen góor fulla, garabu kàttan ngir yéen ñi nga xam ne yéen a gaaw a yëg seen bopp, waaye itam dafay dolli kàttan ci ki nga xam ne moom moo ko bëgg a dolli. Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, xam ne askan wi aaja nañoo dimbali, xam ne askan wi aaja nañoo jàppale ci lépp loo xam ne jëm na ci xeetu jàngoro yi nga xam ne moom moo lëmbe askan wi. Mu xalaat ci def ay gëstoom yu xóot, indi leen garab yi nga xam ne moom moo ca gaaw. Xelkom xéewal, ngeen mën faa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang ci 77 861 53 25, 77 861 53 25 wala 77 900 13 86, 77 900 13 86. Yéen ñi nga xam ne itam yéen a nekk ci Touba Ngiraneen ak li ko wër, garab yi jàppandi na.
Ngeen bàyyi ci xel bu baax, adresse bi moo ngi nekkee Poulaye Baye Diop, ci yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat bi, Poulaye Baye Diop rek. Foo laajte place su Xelkom xéewal, daañu la ko wax.
Man ngeen a dem foofu kon fàggu fa seeni garab. Kon yéen ñi dëkkee Ngiraaneen ak li ko wër, man ngeen a dem fàggu fa seeni garab. Kon nag mbokk yi, garab yaa ngoog, Achaaf yi gaaw lool ci ndoxum siti ak hémorroïde, dolli ci itam góor fulla, di garabu kàttan gu gaaw gu am solo goo xam ne moom la leen Xelkom xéewal baaxee ak Seydina Ousmane Sourang. Xelkom xéewal, ngeen mën faa jokk ci 77 861 53 25, 77 861 53 25 wala 77 900 13 86, 77 900 13 86. Kon nag mbokk yi, nanu fagaru te xam ne fagaru moo gën faju.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.